Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak la xew ca cité Khalifa Ababacar Sy nekk ca Kër Ndiaye Lo ca diwaanu Rufisque. Ab soxna su liggéey liggéeyu kër bu yokki turu Kindi Baax moom lañ daal di faat ci anam bu ñaaw, anam bu doy waar. Moom nag sax nee nañu waajuram bu jigéen bi nga xamante ni moo ko jur moo daal di découvrir mbir yooyu, ndax nag neen daal moom soxna si dafa doon am habitude daal ñëw ñibbisi bu liggéey ba pare, waaye daal waajuram bu jigéen moo nemmee ko nag doomam ñibbisiwul, ñu woo ko téléphone jotuñu ko. Recherche yi nag daal di commencé, ñu dem fépp nag gisuñu ko, dem police, dem ci hôpitaux yi gisuñu ko nag. Noonee la waajuram bu jigéen nag daal di dem ca bërëb ba nga xamante ni foofu la doon liggéeyee, daal di gis ni nga daal doomam faat nañ ko ci anam bu doy waar. Noonu nag lañ daal di woowee rek ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeur pompier ànd koog waa gendarmerie bu Sangalkam, ñooñu tam nag daal di ñëw def constat wu ci mbir mi. Lu ci mënti am daal nag, information yi njëkk yi daal moo di nag moom soxna si daal ka ko faat daf ko doon jéem a sàkku, ndax daal loolu lañ daal di gis ca la nga xamante ni moom moo di yaramam, waaye dem sax dañ ko daal di jamati ay paaka daal ba yaram bi daal di nooy nepp nag, mu jaaree fa daal di génn àdduna. Lu ci mënti am nag, jamono bi daal ne nag ña nga xamante ni ñoom ñooy ñaari employeur am daal mooy ñi koy liggéeyal, ñoom daal daan nañ leen déglu ci ay enquête daal xool nag mbir mi ana lan moo ko daal di waral dëgg-dëgg. Lu ci mënti am nag, moom soxna si nag ne néewam yóbbu nañ ko ci morgue bu l'hôpital Idrissa Pouye, di fa amoon nag la nga xamante ni sax moom moo di autopsie bi ngir xool ana lan moo ko daal di faat moom soxna soosee ne. Mbokk yi, ba tey rek dañuy ñëw ak yéen ca la nga xamante ni moom moo di daal mbirum nag recherche yi nga xam ne daal ñoom ñii di waa brigade des mœurs bu sécurité urbaine ñu ngi ko doon amal fépp ci diwaanu Ndakaaru Njaay daal ngir xool yenn bërëb yu nga xamante ni daal teguwuñ ci yoon nag ki nekk ci foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Ca Kër Massar la ñu daal di gis daal ab salon de massage bu nga xamante ni nag foofee ne ay jigéen yu yaay seen bopp dañ fa doon fréquenté. Gannaaw nag renseignement yi nga xamante ni ñoom ñi takk deri jot nañ ko nag, lañ fa daal def ab descente nag, daal di fekk nag benn soxna bu nga xamante ni mu ngi toll ci daal 25 at. Moom nag nee nañ sax ka ko doon itam liggéey loo toll ci 26. Ñoom ñaar ñëpp daal jàpp nañ leen, yóbbu leen, placé leen en garde à vue ngir déglu leen. Lu ci mënti am nag, moom soxna sax di wakki turu Oli neen daal semaine bi det gàtt gàtt daan laal 10,002, te sax moom mi nga xamante ni moom moo di PS Fall moo ko doon liggéeyloo di ko fay xaalis. Lu ñuul ci sow bi daal moom moo di nag moom soxna si amul woon daal benn këyit bu nga xamante ni mën na ko daal di ndam nag permettre muy def liggéey boobee, ndax daal amul woon sax li ñuy woowee la nga xamante ni moom moo di carnet de santé. Loolu daal moo war a nag ñoom ñaar ñëpp jamono bi daan nañ leen placé en garde à vue foofee ne ca commissariat central bu Ndakaaru Njaay. Jamono bi nag daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der daal jàpp nañ leen di leen déglu, ibit ñoom nag ay enquête ngir xool ana ña ñoon daal di nekk seen ginnaaw. Ba tey itam rek ci liggéey boobee nga xamante ni nag ñoom takk der yi ñoo ko doon def daal ngir itam nag assainir yenn bërëb yi nga xamante ni nag seen nekkin teguwul ci yoon, moo war a itam foofee ne ci diwaanu Petit Mbao ñaari jigéen yu yaay seen bopp nag ak benn soxna bu nga xamante ni sax moom moo leen doon couvrir, maanaam daal ñu koy woowee proxénète. Moom itam daal nee nañ nag ñoom ñett ñëpp lañ daal di jàppandoo yóbbu leen ca kanamu takk der yi. Ñoom nag neen sax dañu ne fekk ci ab kër gu nga xamante ni daal lañ ko fekk nag ci ay jëfandikukaay ci ñoom jigéen ñu jaay seen bopp daal doy na waar loolu, ak itam sax ay produits lubrifiants. Loolu lépp daal nag nee nañ ñoom ñi nga xamante ni ñoo takk der yi jël nañ ko yóbbaale itam nag jigéen ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di teewañ ak itam sax bee ndaw, ñoom ñëpp ak seen kilifa googee di wokki turu bee njaay doon yëngatu daal ci mbir moom yëpp daal ñoom ñett ñëpp yóbbu nañ leen, placé leen en garde à vue. Lu ci mënti am sax ñoom ñaari jigéen yi daal nee nag gannaaw bañ leen dégloo dañ leen daal di bàyyi, ndax nag nee nañ ñoom tegu woon nañ ci yoon, ndax amoon nañ ay carte yu nga xamante ni moom mooy firnde ni que nag dañuy daal di jaay seen bopp. Waaye nag ñetteelu ni bi daal moo di bee njaay rek, kooke sax nekkoon nag ab ancien ci liggéey bi, moom nag ba tey dañ ko daal di maintenir di ko toppee rek daal di yër di fat ay jigéen yu nga xamante ni dañuy daal di jaay seen bopp ci ab salon de massage. Mbokk yi, dañuy daal di àddu itam rek ci effet Covid 19 bi nga xamante ni nag comme ni ñu doon joxee yéen ci ay communiqué wax nag ci cas contact ak cas communautaire yi nag jamono bi daal nañu wax itam nag ci ay cas arrestation ci ay nit yoo xamante ni daal ñooñee dañoo daal di luubal nag xaalis bu nga xamante ni dañ koo destiné woon ci ndimbal ci Covid 19 bi. Am na ki dem saa ko xam te nag neenañ kookee daal ab communicateur bu mag a mag la nekk ci biir réew mi nag, neenañ kookee daal liñ koy toppee ren moom moo di 150 ci ay millions, maanaam daal 150 millions de francs CFA. Moom daal nee nag loolee dañ ko joxoon mu war koo jëmale nag ci ay communicateur traditionnel nag, waaye loolee daal nee nag daal ni ñu ko distribué jaarul benn yoon ci yoon. Loolu nag moo waral daal moom itam nag jamono bi mu ngi ci ay loxo yoon nekk noonu sax nag jamono bi ay woykat ak artistes yu bëree bëri ñoom ñëpp daal daan nañ leen itam nag convoqué. Am na ki itam sax ab taskatu xabaar bu mag a mag boo xam ne itam daal nee nag moom mi dañ koo daal di wu. Luñ ci mën a jàpp daal moo di nag jamono bi ay masque yu bëri bëri ñu ngi daanu, comme ni ñu waxee woon daal resté chez vous, ndege xaalis bi nag mu ngi doon resté ci biir poche ay nit yu nga xam te ne daal ndimbal li leen joxoon ngir ñu jox ko ay nit, ñoom daal loolee leen daal di jël damm ko ci seen ay poste. Loolee la xibaar yi daal di xamle. Lu ci mënti am daal nag baagante bi nag jamono bi bëri na lool, ku nekk nag yaa ngi xool ana fan ngay jaarale sa ay preuve ngir daal mën a mucc. Waaye lu ci mënti am daal képp ku nga xam te ne nag gokkoon nga dara ci xaalis réew mi ci mbirum Covid 19 bi daal jàppal ni di nga dem rendre compte waa yoon. Mbokk yi, dañuy daal di àddu tam nag ci beneen mbir bu nga xamante ni itam nag daal dinay xew ñeel daal la nga xamante ni moom moo di mbirum étudiant boobee daal doon wokki turu a Diallo, di ab étudiant nag foofee ne ci université Assane Seck bu Ziguinchor. Moom nag daal neen sax dafa faatoon waajuram bu jigéen dóor ko gaz ca bopp ba mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Mbir ma nag mi ngi xewoon foofee ne ca quartier buñ naan Pikine ginnaaw raay. Lool nag li ko andi sax moo daal mu neen nag moom waa gi dafa xawoon sax am un peu ci dépression. Lool daal lañ daal di xamle. Moom daal lu ci mënti am nag donte sax dañ ko daal di téye jamono bii nii téewub ndëgëndiku, dinañ ko envoyé nag foofee ne ca prison wala itam sax foofee ne moo di ci l'hôpital psychiatrique ngir amal daal ay jàngat ca anam ba nga xamante ni noonu lay dundee jamono bii nii. Neneen daal jamono bii nag kaawam sax de plus en plus mu ngi gën a itam nag aggravé, ndax yaayam daal la ko andi woon ci biir itam nag Ndakaaru Njaay moo di ñëw jël si benn doomam bu nga xamante ni daal dafa xawoon a feebar. Moom daal ci ab guddi gu nga xamante nag mbir yi xaw na ko wotee daal neen la jël ab gaz door ko waajuram bu jigéen mu daaree fa daal di ñàkk bakkanam ci saasi. Mbokk yi, dañuy daal di àddina nag ci itam nouvelle bu neex bi nga xamante ni daal moom ilimaanu jëwriñ ñi di Ousmane Sonko di premier ministre du Sénégal nag daal na koy addu ñeel daal la nga xamante ni nag moom moo di campagne de production agricole atum 2025. Moom daal dina amal nag ab réunion stratégique foofee ne ca primature ñeel daal anam bi nga xamante ni nag noonu la ñu war a joxe lii di itam nag jiw gi fépp ci diwaanu Sénégal. Loolu nag li ko war a rek moo daal fexe nag ba itam nag dimbali ña nga xamante ni daal seenub itam loxo jotul seen ginnaaw ngir daal ñu mën a itam bay ci anam bu mu gën a baaxee ngir daal Sénégal daal mën a am nag insuffisance ci mbirum mbay mi. Lu ci mënti am daal nag loolu lépp daal ilimaanu joriñ nag daal dinay àddu ci anam bu nga xamante ni noonu la ñu war a itam sécuriser lii di stockage bi ak itam sax la nga xamante ni daal moo nag anam bi nga xamante ni lañ koy joxee. Loolu lépp daal nag nekk na nag la nga xamante ni waxtaanee nañ ko ci ndaje boobee ne lu ci mënti am daal nag lii daal bu sottee nag ren ji réewum Sénégal mbay mi mën na fee nar a jur nag ay mbir yu ama am solo ngir daal suqaliwaat réew mi ci mbirum agriculture. Mbokk yi tamit dañu daal di àddu rek ca la xew foofee ne ca Grand Théâtre ñeel daal 23 ak itam nag ñett ci ay anciens employés yu nga xamante ni daal ñoom ñu ngi doon liggéeyee foofee ne ca Grand Théâtre bu Ndakaaru Njaay. Ñoom daal nañuy dajaloo ci théâtre yi daal ngir nag daal di nag naqarlu bu baax a baax li ñuy woowee licenciement abusif yi. Ñoom daal ñu naqarlu rek moo daal anam bi nga xamante ni nag noonu lañ leen di dàkkee. Wara nag ñoom xaati nañ sax ab bataaxal daal di koy yónnee kilifa yi ngir daal ñaawlu bu baax a baax anam bi nga xamante ni noonu la ñuy wàññee yenn ci ay liggéeykat. Ñoom daal li ñu xam ne rek moo di bëri na sax ay nit ñu fa nekkoon ay borom kër lañu, jamono bi seen situation dina xaw a gën a doy waar ci anam biñ leen wàññee ci seen liggéeyukaay. Mbokk yi, ba tey rek ci xibaar itam nag daal di àddu ca la nga xamante ni nag moom Alioune Tine daan na ci àddu, mu di daal anam bi nga xamante ni noonu la ñuy teree yenn ancien ministres yi ngir ñu daal di génn réewum Sénégal. Moom nag li mu jàpp daal moo di amul benn itam attekat bu nga xamante ni daal dinay tere yenn ci ay ministre ngir génn biir réewum Sénégal. Moom nag li mu jàpp daal moom moo di tey jii Ousmane Sonko daal dafa war itam daal xool anam bi nga xamante ni noonu lay liggéey loowee ak ñii di ñi ŋànk wàllum yoon daal ngir fexe nag ba xool nan la ñuy def, soit dañ leen di bàyyi ñu doxi seen soxla ba saa yu ñu leen soxla, wala itam sax ñu bàyyi leen daal ñu daal di itam nag toog bind leen ab notification. Loolu lépp daal itam nag Alioune Tine nee na buñ ci waxtaanee daan ci juboo bu baax a baax. Ca diwaanu Somone la ñuy tëjee xibaar yi nag mbokk yi, àddu nag ci grève bi nga xamante ni ñoom chauffeur clando yi ñu ngi ko doon amal jamono bi yëpp. Ñoom daal nag la nga xamante ni nag moom moo waral seen itam grève boobu daal moom moo daal la nga xamante ni nag moom moo di ni leen alkaati yi di jàppee ci kaw tali bi ak itam sax ay taxes yu nga xamante ni nag dañ leen koy daal di exiger, te neen sax ñoom lépp lu nga xamante ni war na leen ci kaw tali bi ñu ngi koy daal di def. War nag ñoom jamono bi daal sax seen grève boobu neen nag andi na ab paralysie totale foofee ne ci diwaanu Somone, ndax sax dem bi ak dikk bi xaw naa suuxat. Ñoom daal ñu jàpp ni daal kilifa yi nag gannaaw sax yëg nañu la nga xamante ni moom.
Moo xew daañu ñëw wallu leen ci situation bu doy waar bii nii. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen revue de presse du jour. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour.
Waaw, moom daal samedi bi mu xëyee dem fu muy liggéeyee, d'habitude moom dafay wàcc 15 heures. Ñun nag bu ñu toogee ba 17 heures, 18 heures gisuñu ko, comme moom daawul toog ba heure boobu te ñëwul ci kër gi. Ci lañ ne commencé laaj ci dëkkandoo yi fi nga xamante ne daal waaw fi mu daan faral di dem. Biñ demee laaj ci foofu noonu, ñu laaj lépp, ñoom nee nañ gisuñu ko fa. Après ñu commencé ko wër, xale yi nekk ci biir kër gi, ñu yónni leen ñu dem ci kër gi nga xamante ne fa lay liggéeyee. Ñoom biñ demee ñu ne ñu biñ ñibbisiwaatee dañ ne kër gi dafa tëju. Bon, par la suite après sama yaay ak sama yenn sœurs yi ñoom ñu déplacé wu dem ci kër gi mooy fu muy liggéeyee. Biñ demee foofu noonu daal di fëgg bunt bi, ñu fëgg fëgg ba sonn, kenn tijjiwul, ñu sone kenn tijjiwul. Bon, am na benn dëkkandoo bu nekk foofu noonu, moom moo ngi doon boyal foofu noonu ci côté, ñu laaj ko. Ñu ko laajee ñu ne ah yow gisoo ba xam jànk bi daan liggéey fi ba xam gisoo ko? Mu ne non, tey gisuma ko, waaye nag gis naa fi benn waaye bu génn foofu noonu sànq. Bon, xam naa boo leen fëggee bu baax après mun na am ñu tijjil leen. Bon, après par la suite ñoom sama sœur yi ak sama yaay ñoom ñu dellu dem ci bitig bi nga xam ne maanaam d'habitude borom kër gi fa la daan dénkaane caabi kër gi, ndax kin ne moom day ñëw jël caabi ji ci bitig ba, bu fekkee patron bi nekku fa, après mu jël caabi dem ci kër gi tijji ko. Biñ demee ci kër gi ci bitig ba laajte, après kooku wax leen li mu leen wax, ñu dellu si waat, mu ne leen ñu ubbi. Bi ñu ubbee bunt bi rek après bunt bi ubbeeku. Bon, après ñoom bi ñu duggee ñun dañoo seen la nga xamante ne moom mooy kiiwam bi quoi, kolom bi ci ginnaaw mu sàndeeku na le. Après ñu ànd ak tiitaange. Par la suite après ñoom ñëpp ñu taxaw, maire bi ne leen waa mais lan ngeen di taxaw, dugg leen ngeen xool. Après ñoom fekk ñoom ñëpp tiit nañ, comme gis nañ kol bi rek ñoom sentir nañ seen yaram lii kii nii warul nekk ci jàmm. Bon, par la suite après maire bi moom ci boppam moom moo obligé ubbi buntu bi. Bi mu ubbee buntu bi, bon, ci lañ seen deret ji foofu noonu. Après ñoom ñëpp ñu daal di daw commencé yuuxu. Mais maire bi moom jot naa dugg ba fi nga xam ne waaw ba gis ko, ñëw fekk ko ci anam boo nga xam ne dëgg yàlla anam bu ñaaw la. Xaw ma luñ ko jam, waaye daal ci dañ ko jam-jam bu ñaaw dëpp ko.
Dañ ko jam ba pare dëpp ko.
Waaw, dañ ko jam dëpp ko. Bon, non daal lañ ci yam après.
Ndax yow jot nga gis Kiné?
Waaw, man gis naa ko ci morgue bi laa ko gis. Waaw, gis naa ko.
Ndax xam nga exactement fan lañ ko jam?
Waaw, ci baat, ci put bi fii nii lañ ko jam. Waaw, fii lañ ko jam.
Benn jam-jam rek lañ ko jam wala?
Waaw, man benn jam-jam laa gis. Waaw, mais jam-jam bu xóot la. Waaw, jam-jam bu xóot.
Bon, xam ndax paaka lañ ko jam wala dara?
Waaw, man daal parce que d'habitude bu fekkee paaka mën na nit ko wala ko jamee xëy na mun na xaw a xotteeku, mais ci li ma gën a yaakaar peut-être ay ciseaux yu mag la parce que dafa dugg ci biir. Waaw, man daal loolu laa gën a njort, xaw ma nag waaw. Waaw.
D'accord, mais Kiné moom xamu leen ba xam ndax dafa am problème ak kenn wala kenn daka menacé wala?
Waaw, loolu nag lañ jotut xam ba xam am na ku mu amal problème, waaye daaw ni daaw amoon na ku mu doon génnal. Waaw, ba kooku trompé woon ko. Bon, par la suite ñu ne woon ko yow li nga def ni waroo ko woon def parce que yow mag nga nangam nangam, xawoon ko daal xaw a kii ci famille bi. Bon, te ñoom ñoo dëkk foofu noonu moom la. Waaw, moom moo kooku noonu ñoo dëkk foofu noonu parce que kooku ci ginnaaw kër googu la dëkk.
Kër gi mu doon liggéey.
Waaw, kooku foofu la dëkkee quoi. Bon, par la suite moom novembre bi passé la am doom, mais doom ji dafa dellu. Waaw, léegi après mu demee nag ba xaw a yaram bi xaw a tanewaat tuuti, ci la commencé liggéey fii muy liggéey nii fi ñu ko boomee nii, presque 3 mois la fay def wala yooyu noonu quoi.
Mais kooku dafa am ay baat yu jotoon jóge ci yéen dem ci moom, jóge ci moom ñëw ci yéen wala? Ay jàllante ay baat daal.
Moo Waaw, man de Xaw ma ba xam jot nañoo jotee dara wala déet, waaye daal xam naa ne ñoom ci famille bi dañ ne woon ñoom ñaar gën nañoo gisee, moom ak waa ji. Maanaam depuis mu am doom presque gisee wuñ. Mais man waa ji dem ma gis demee gendarmerie, gis naa ko fa, laaj ko moom ak kii kañ lañ gënee gisee, mu ne ma jouru korité bi, xaw ma lendemain korité, moom kii ne ñëw na foofu ci kër gi seet si, maanaam seet si ñi fa nekkoon, parce que waa ji dafa dëkk ak magam foofu ak benn soxnaam. Nee na ñëw na fa ci lendemain korité. Maanaam loolu moo lay won ne maanaam réeroo wuñu woon, parce que da moom tamit nee na moom bu nekkee ci kaw terrasse bi, maanaam di weer ay yére ak ñoom seen, maanaam moom bu nekkee ci suuf maanaam da koy seen yenn sax mu tàllal ko loxo, affaire yu mel noonu. Waaye mënuma wax ne moom moo ko def wala mënu koo def, waaye de toute façon ñun ci liñ ciy sàkku rek mooy yoon def liggéeyam. Ndax kër gi tamit wax dëgg yàlla am na ku fa dëkkoon koo xam ne day xëy di liggéeyi. Moom nee na bi muy xëy jour boobu noonu wax na kii ne kaay tëj bunt bi. Waaw, kon moom moo yore caabi waa jooju ak kinne ak borom kër gi. Kon imma maanaam li ko mën a dal moom, maanaam bu dee jógewul ci ñooñu, maanaam dañ ko war a xool kam moo war a mën a ñëw foofu noonu.
D'accord, mais bi mbir yi amee daal woo nañu ki nga xamante ni moom la doon génnal te mu dëkk jamono yi si ginnaaw kër gi mu doon liggéey.
Waaw, moom actuellement moo ngi ci gendarmerie. Waaw, gendarmerie da koo téye.
Lu tax ñu téye ko? Parce que dañoo njort ne moom laa dafa laala ci mbir mi.
Waaw, xam naa dañoo comme moom ak kooku noonu xëy na doon nañ génn, peut-être dañuy seen enquête day laaj ay yu mel noonu, dañ koy soxla, moo tax xam naa ñu teewagum ko. Waaw, loolu daal.
Autopsie bi génn na.
Waaw, autopsie bi génn na.
Lu mu révélé?
Na bon, man daal xaw ma lu mu révélé, mais xam naa ne peut-être ci li ma xaw a gis moom mooy ay jam-jam, arme blanche ak affaire yooyu noonu. Waaw, loolu autopsie bi moom laa yor nii ci enveloppe bi ak affaire yooyu noonu. Waaw.
D'accord, ana ki nga xam ne moom la ki ne doon liggéeyal, ndax jot na fi ñëw wala yoon daal dina koy déglu wala exactement moom ay mbiram nam la demee?
Waaw, ki mu doon liggéeyal moom sànq rek ñoo ngi jokkoo di ma laaj corps bi ba xam jot nañ ko, affaire yooyu noonu. Waaw, mu ne ma daal lu ci mën a nekk fekkee déterminé nañ jour bi après ma woo ko. Waaw, mais moom fan sànq sax moo ngi woon gendarmerie, fan yii yëpp moom fay jaabante. Waaw.
D'accord, ndax kër gi amul caméra de surveillance wala gardien bu fa nekk?
Waaw, loolu nag mooy problème bi, ndax foofu dafa xaw a àlle tuuti. Waaw, kër gi amul caméra de surveillance, koñ bi foofu noonu yëpp presque amu ko, te dafa xaw a àlle daal. Waaw.
Daal ki ne moom bàyyi na fi njaboot.
Bàyyi na fi njaboot, am na ay tout tànk yu ndaw, ñeenti doom am na ko, ñetti doom. Waaw, dëgg yàlla nekk na lu metti daal. Wallaay ku baaxoon, jàpp ñaamburam, amut ak kenn xaar ma yàlla. Jouru korité bi ñëw na fii nii ci kër gi, bon toog ak man ba ay 22 heures yooyu dem ba maanaam ma ne ko xanaa yow doo dem tëddi affaire yooyu noonu, mu ne ah non, xam nga yow dañuy gëj a gisee ndax liggéey beeg affaire yooyu noonu, kon ba xanaa danga maa bëgg a dàq ak affaire yooyu. Mu ne ma bàyyi rek ma toog ñu waxtaan. Ñu toog noonu ba presque ay 22h30. Dëgg yàlla nekk koo xam ne ku baax. Waaw, famille bi amut ak kenn xaar ma yàlla. Waaw, man nag li ma jaaxal kan la waral am ak problème ba mu koy boom bi mel noonu. Ñaareel bi tamit aussi maanaam nekkul koo xam ne dafa yore xaalis, maanaam amul dara, koo xamante ne jànk la ji.
Kon daal mbir yi jàpp ngeen ne du agression wala dara?
Non, moom du agression, maanaam loolu moo ma ci jaaxal. Xam nga d'habitude da ngay gis nit koo xam ne dafa yore xaalis ñu boom ko wala te kër gi nee nañ maanaam am na ay matériels yoo xamante ne yu cher la, mais jëluñu fa dara. Kon kooku dafa amoon intention pour rey.
Est-ce que jàpp ngeen ne moom moo nekkoon cible bi kon?
Waaw, moom moo nekkoon cible bi, parce que bu fekkoon ne nekkul cible, ki ñëw dana jël dara ci kër gi, mais jëlu fa dara. Te nee nañ am na ay bijoux yu fa ne, mais loolu fa la ko bàyyi. Donc kon kooku am na lu mu doon bëgg ci moom, xëy na mënu koo am, après mu faat ko. Waaw, loolu laa jàpp. Waaw, kii de moom ku baax la. Waaw, ku amut ak kenn benn problème, dafa jàpp ñaamburam. Waaw, koñ boobu foofu noonu yëpp koo ko laaj amut ak kenn problème. Waaw, léegi nag li war a mën a waral loolu bañ koy boom. Waaw, loolu daal moom ma jaaxal. Ñuy sàkku daal lii nii yoon def ci liggéeyam, moom mu leeralal ñu mbir mi, parce que tamit li gën a metti ci faat gu mel nii, maanaam dee moom ñëpp xam nañ dinañ faatu.
Waaw, waaye nag bu dee dee gu mel nii, maanaam day bëri ay suspense. Waaw, donc nga xam lii nii fu mu féete, ki ko def, maanaam sa xel dafay xaw a dal. Waaw, nga am benn conscience tranquille, mais sinon sa xel day dem ci ay côté yu bëri yu mel daal. Te loolu daal, loolu la ñuy ñaan yoon jàppale ñu ci loolu, mu leeralal ñu mbir mi.
Mais bi nga demee ba tiim Kiné ci morgue bi, nga xam ne kii bàyyi na ay njaboot ci ginnaawam te dafa doon liggéey rek daan doole ngir jàppale ay njabootam, lan nga yëg foofu?
Wallahi sama xol bi dafa tooy. Waaw, man kii bi bu ma ko wonee, mu ne ma waa ji ko def nii soxor na de. Waa ji moom lan la war a la moo ko war a xiir ci lii nii? Ma ne ko ah, man de loolu moom ma jaaxal. Waaw, xale yi ndaw, xale yaa ngi ne taxaw, xale yi ndaw yoo xam ne wax dëgg Yàlla boo xalaatee rek da ngay bëgg a jooy daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, wala wax dëgg Yàlla koy ñaanal rek Yàlla subhaanahu wa taala xare ko aljanna. Mu ne waa ji dafa.
Mbokk yi nag, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ca la nga xamante ni moom moo di soxna soosé ñu ubbee ci suñu revue de presse, nga xam ni dañ ko daal di faat ci anam bu doy waar. Waajuram bu góor daal dinay àddu ak i mbokkam ci situation bi nga xamante ni jamono bi ñu ngi koy dund ci anam bi ñu faatee seen doom jojee ne. Dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ko. Mbokk yi nag ñoo ko déggandoo, dégg ngeen situation bi fi mu toll. Waaye daal ak lu mënti am daal, faat bakkan dafa ëpp. Te am nañu yaakaar ni nag jamono bi ñoom ñi li ñuy dund ci seen biir xol, ku ne xam na ni mett na nag nga am sa doom mu liggéey gisaatoo ko ñu faat ko. Te saa nag ay xibaar wane ne kat moom soxna si ka ko def loolu amaana sax dafa bëggoon ak àgg ci kawam. Lu ci mënti am nag, yaakaar naa Sénégal réewum yoon la. Waaw, réewum yoon la. Waaye daal nañu xam ni rek peut-être daal suñu gaay yi nga xam te ñoom xarañ nañ ci seen liggéey, lu ci mënti am dinañ démanteler ñi def loole. Mbokk yi, li moo nekkoon tey seen fait divers. Di jaajëfal bu baax a baax itam nag, wala di masaw bu baax a baax mbokk xale bu jigéen bi, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may leen xolu muñ. Lii moo nekkoon tey seen fait divers. Juste pour vous rappeler que nag saa su nekk rek mën ngeen di envoyer seen ay fait divers ci 77 618 62 08, wala itam nag ngir jokkoo ak ñun directement, ànd ak ñun ci émission bi. Ñi yor seen ay produits itam nag bëgg mu jar, mën ngeen ko fee jaarale. Tabaski baa ngi ñëw, yéen ñi jaay tissu ah, ak itam yeneen ak yeneen, ñi jaay xar ah, xam nga itam extra extra, ku ci nekk daal ak ci la nga yëngu nga bëgg mu fës tamit, ngeen mën ngeen ñëw ànd kook ñun, incha Allahu taala ñu fësal leen ko ba mu fës, mbokk yi, ndax nous sommes une famille. Di jaajëfal bu baax a baax nag itam nag ña nga xamante ni ñoom ñooy ànd ak ñun saa su nekk rek ci suñu fait divers ak suñu revue de presse, di Adja Soukoy Diouf, suñu yaayu émission bi. Ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam moom itam ak waa këram yëpp, macha Allah. Noonu itam nag la ñuy nuyoo suñu papa Ala Cheikh Thiam depuis Italie, mook soxnaam, ñaan leen Yàlla, Yàlla Yàlla sàmm leen, ngeen bañ a fàtte ci ñaan det. Nuyu bu baax a baax suñu yaay Adja Mara Diop depuis Mbour Thiès, ak sama jigéen bopp nga xam te ne kooku sama jigéen bopp la nag, macha Allah, mu di borom kër yaa xari Events, di yëngat nag ci ay décoration événement. Bu ngeen amee xew, bu ngeen ko woowee mu décorer leen, dressé leen, dootu leen ko bàyyi, macha Allah. Adja Aïssatou Kane, xam naa sax man sama gàmmu gi may wàcc le 8 novembre, incha Allah, moom laay woo mu ñëw, incha Allah, ndax moom dafa mën liggéeyam. Moom itam di ko nuyu bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax Alaaji Ibra Guèye, sama xarit, sama soppe, ziar ko bu baax a baax, ah, ziar ko bu baax a baax moom madame Guèye. Sëriñ As Diop bu sëñ Moustapha Sy Al Amin, ziar naa la bu baax a baax. Oustaz Merine Diop depuis Brésil, ah, nuyu itam bu baax a baax, macha Allah, ka nga xam te ne nag moom moo di Abdourahmane Diop, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaay moom itam. Jaata Clarisse, sama magu bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam naa nag jaata moom temps yi kontaan na ndax affaire yi moom jeex na daanaka, naan léegi moom feetu moo des, macha Allah, di ko ziar bu baax a baax moom itam. Noonu itam nag la ñuy nuyoo Souleymane Camara, sama xarit, sama soppe, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Matar Sarr, géej naa ko dégg waaye j'espère que yaa ngi ci jàmm. Ah, waa Brésil yéen ñëpp, waa Portugal, Mor Ngom maa ngi lay ziar bu baax a baax. Hadji Ismaïla maa ngi lay ziar bu baax a baax. Idrissa maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. Alaaji Abdoulaye Ndiaye, sama waa ji depuis Espagne su ma jumul wala Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Noonu itam nag laay nuyoo ka nga xam sama waaj tamit Hadji Moussa Diop di itam sama soppe depuis itam Espagne, di ko ziar bu baax a baax moom itam. Noonu lañ koy ziare bu baax a baax. Soxna Yacine Ba di ko ziar bu baax a baax moom itam, jox wàccuwaayam bu baax a baax. Laxaat Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax, borom 41 15. Ah, Lassana Gaye moom itam depuis Marseille, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom. Laxaat Diop sama waa ji moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko bëgg lool. Moussa Fall 67 89 moom itam maa ngi koy nuyu. Ndiasse Meng 468 di ko ziar bu baax, di kontaan ci yow, maa la gën a kontaan sama waa ji. Ndiogu Diop depuis Espagne maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax, macha Allah. Moussa Diop maa ngi lay ziar bu wér. Aïssatou Sy sama mag bopp moom itam mu ngi depuis Lyon, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Pape Sène, Pape Sène, bàyyil sama gàmm gi ngay tooñ. Xam nga sama gàmm googu dama waroon dem gàmmu nelaw, sama benn waaye Ibrahima Guèye di ma woo jotuma, yaakaar ne Aboubacar Anne lu ko dal xanaa dafa réer. Gàmm googu moom xam naa ne moom faa ma def ko fi fait divers, ndax man la ma ki dund yëpp du ma leen ko nettali incha Allah rabbi. Nuyu itam bu baax a baax Jaara Jeeju, maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Mamour Kébé maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Maam Mamour Kébé moom yaakaar naa mi ngi Mauritanie, sama frère la. Mballo Guèye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mor Ngom sama waa ji depuis Portugal. Ma ay waay Mor Ngom, Mor Ngom duma oustaz, oustaz Merigne Diop mooy oustaz, man duma oustaz. Pape Cissé Pape maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha Allah. Ah Serigne Kébé maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Mactar Nia depuis France, yow itam maa ngi lay bégg bu wér, macha Allah. Jaaretu daat depuis Waalo sama xarit, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Jojo Diop, ah Jojo bàyyi sama gàmm gi. Waaw man la moo tax depuis dem bële gars yi di commenter man sama gàmm gi, man sax maa ko def, man mi ñëw fii di wax sama gàmm gi. Am na yeneen yu gën a garaaw yooyu, xanaa kon nettaliwu ma leen. Bi may way ndeysaan benn waay ñëw song ma xaw ma mboot, xam nga man damaa xaw a jàng nag ay kido, dama amoon maanaam self défense, mais boobu dama samp sama loxo rek mboot ko moom itam, waaye sinon xam naa dara jama solo yëpp dafa xotteeku. Ñun lu ne lay dajaa ñun nii lay lay daj, yàlla baax na. Babacar Diop itam 29 68 maa ngi koy nuyu bu wér. Awa Ndaw maa ngi lay ziar bu baax baax. Bintu Mané 76 16 maa ngi koy ziar bu baax baax. Paco Diaz depuis France maa ngi lay nuyu yow itam bu baax baax. Aminata Diop sama yaay bopp moom itam depuis Paris, waaw moom itam maa ngi koy nuyu bu baax baax. Cheikh Dieye sama waa ji maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Naka waa Thiès mbaa yéen a ngi yam. Abdou Dia sama xarit maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha Allah. Amadou Ndiaye 977 bégg naa la lool depuis Ngendaan, macha Allah. Lamine Ndiaye 363, Aminata Dieng depuis Maroc, mook Souleymane Guissé sama gars yi ñoom ñoo nekk foofu Maroc. Momo Sissoko, waaw Momo Cisco maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax. Ah kii moom useuse, ah useuse maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. Valérie Diatta, Valérie Diatta maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, merci beaucoup, kontaan naa ci yow, maa gën a kontaan ci yow lool, macha Allah. Adeline Diatta itam maa ngi koy nuyu. Dior Fall Ndiaye itam maa ngi koy bëggee bu baax a baax, macha Allah. Mbaye Ndaw 64, merci beaucoup. Awa Jambang maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Fatou Dana Faxa yow itam maa ngi lay bëggee lool. Mbokk yi ku ma tudd rek ngeen xam ni nag juumte la, waaye itam nag fàtte, waaye nag duñ leen fàtte ndax saa su nekk rek mbokk yi ñun ak yéen ànd ak yéen ba faw, macha Allah. Pour vous rappeler rek itam mën ngeen continuer di envoyer seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 77 531 25 79 wala 75 525 52 16. Maa ngi nuyu nag bu baax a baax Kevin Messé, moom dafa mel ni gisuma tey commentaire am, waaye itam nag maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, ndax moom itam ci la bokk, macha Allah. Kon mbokk yi numéro yaa ngoog, mën ngeen fa envoyé seen ay faits divers ànd ak ñun tous les jours sur Thiès Info ci seen revue de presse ak seen faits divers ànd ko Thierno Aboubacar Anne. Di tëjee rek di jaajëfal bu baax a baax borom kër gi di seelati nga xam te ne nag moom liggéey bi bu yembe bu diggee à temps réel lépp moom la ak équipe Thiès Info yëpp. Mbokk yi rendez-vous suba jàmm incha Allah, ngeen di am jàmm, mooy am jàmm ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd.